Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen ñaan rek ngeen partager vidéo bi. Ñu def benn live bu gàtt rek, wax sur l'arrestation des députés Massata Samb ak Amadou Niang, nga xam ne dañ leen a jàpp, yóbbu leen kaso. Mu nekk loo xamante ni c'est inadmissible et inacceptable, kenn waru ko nangu loolu. Partagez leen s'il vous plaît. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar bu baax a baax. Injustice bu am ci dëkk bii nii, wallahi lii dafa jéggi dayoto, dafa ëpp. Lii kenn mënu ko nangu, lii kenn warul nangu lii. Lan moo tax lii? Des députés en session, en pleine session, am immunité parlementaire, waa DIC di leen déglu ci mbéj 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 rek. Waa DIC ñoo leen ciy déglu te amuñ benn droit déglu leen. Ñun jànguñu droit, mais juristes yi bëri wax nañ ne amuñ benn droit di leen jéem a arrêté te levé wuñ seen immunité parlementaire. Fi ñu koy teg naan ay affaire flagrant délit. Mais ñaata yoon la waa député Benno taxaw foofu noonu def fa lu raw flagrant délit te kenn defu leen dara? Député Cheikh Seck lan la mujjee wax? Nous allons marcher sur vos cadavres en 2021, en 2024 autant pour moi. Loolu la wax opposition bi. Daf ne Cheikh Seck ci boppam moo ne dinañ dox ci néewu opposition bi en 2024 pour Macky Sall mën a des ci nguur gi illégalement. Loolu lan la? Loolu du appel au meurtre? Est-ce que wax nañ leen dara? Parce que Benno Bokk Yaakaar lañ bokk. Mais damay laajte ndax waa Benno Bokk Yaakaar ak waa APR ñoom ñoo gën yeneen Sénégalais yi? Loolu laay laajte wala déet? Macky Sall nekk président de la République, est-ce que war na permettre ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak moom ñuy def lu leen neex te dara du leen ci fekk? Ñi bokk ci opposition bi ñu singali leen, di leen jàpp, duñu respecter loi, duñu respecter droit, duñu respecter lu nekk ci constitution bi, di jàpp nit ñi di leen tëj arbitrairement ci mbéj mbéj. Nañ leen ciy tëjee nit mbéj? Rawatina ak député boo xamante ni dafa nekk en pleine session, am immunité parlementaire. Parlement yi nekk ci àdduna bi yëpp xeex di fa am, nit ñi di dóorante ay kurpeñ, parce que Macky Sall lu ko métti mooy lu mu amul majorité ci Assemblée nationale bi di 14e législature bi. Moo tax occasion bu mu am daf koy exploiter. Ñëpp xam nañ ne Macky Sall, justice bi justice am la, lu mu bëgg loolu lañ koy defal, lu mu leen waxul sax dañ ko koy defal. Mais lii mooy lan? Lii mooy lan? Dans quel pays sommes-nous? Su fekkee nekkatuñ dans une république wala dans une démocratie, nañ ñu ko wax ñu xam ne nekkatuñ ci démocratie. Ay député yuy xeex, kenn ki mbéj kenn ki, kenn ki weq kenn ki, ñuy fen naan ay ami ñii bi dafa ëmb ak di créer ay mensonge yu yoo xamante ni du début à la fin c'est du mensonge. Président Assemblée nationale bi def benn PV fen ci, ñu jël ay députés yoo xamante dañu am immunité parlementaire, nekk en pleine session, ñu leen di yóbbu DIC, waa DIC di leen déglu. Waxuma ñu naan dañ leen di yóbbu prison. Pour lan? Amuñ benn droit di jël député di ko arrêté. Ami ñi bi mooy kan? Kon léegi daal ami ñi bi moom, parce que Macky Sall la àndal, moom am na droit taxaw Assemblée nationale saaga nit ñi, saaga sëriñu jàmbur te dara du ko ci fekk moom. Ami ñi bi moo tax ñu jël député yi tëj leen quoi. Ami ñi bi moo tax ñu jël ay député yu am immunité parlementaire, askan wi tànn leen, fal leen, yóbbu leen Assemblée nationale, ñu nekk fa di xeex, ñu mbéj ami ñi bi moo tax ñu jàpp ay député en pleine session di leen yóbbu kaso. Mais lii jaaduwul. Macky Sall, il est allé trop loin. Wax dëgg Yàlla, kii dañ lu mu nekkee dañ ko cee bàyyi quoi, parce que lii kenn mënu ko comprendre. Li ñu bëgg mooy wàññi député yi, député Yewwi Askan Wi, parce que Yewwi Askan Wi 80 députés la amoon, ñoom ak seen intercoalition bi Yewwi Wallu. Léegi dinañ fexe ba def ko 78, parce que ay kii ñoo demoon, nu mu tuddati, ay suppléants ñoo demoon, titulaire amut. Déjà foofu rek def nañ fa loo xamante ni masul am ci histoire élection wu Sénégal, élection législative yoo xamante ni dañuy wax ne liste bi ay titulaire ak ay suppléants ñoom ñoo koy composé. Ñu éliminer titulaire yi pour bañ Ousmane Sonko am immunité parlementaire, pour buñ ko bëggee songaat ci dossier Adji Sarr bi mu yomb, nga xam ne duñ fa nekk di def ay levée de l'immunité parlementaire. Léegi ñu jël suppléants yi yóbbu leen. Man xawma ndax bu ñu perte seen mandat de député, ndax dañuy nekk 78 wala am na ñeneen possibilité pour ñu desoon ci liste nationale bi wala dara, ñu dugal leen, remplacer leen. Xanaa normalement loolu la war a doon ci lu ma foog. Ñu jàng droit ak ñi nga xamante ni ay expert électoral la, nañ génn leeralal ñu ci ndax dinañ leen mën a remplacer wala déet, parce que ñii bu ñu leen xañee seen mandat de député, après député yi dafay wàññeeku, parce que man gisuma ku leen war a mën a remplacer. Ci sama xalaat bu gàtt, xanaa ñu xool ñi desoon ci liste bi nga xamante ni voilà mooy liste kii nu mu tuddati, suppléants yi, ñu remplacer leen dans les normes. Loolu xanaa war na mën a nekk. Xanaa duñ perte seen mandat de député mu yombee nii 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 nii, wala ñu perte seen 80 députés yi, ñu leen di yóbbu 78 députés. Réew mi kenn xamul ban façon réew la. Gis nga ami ñi bi mii mbéj biñ ko mbéj nii tey, billahi wallahi watallaahi, bu nekkoon député bu Yewwi Askan Wi bu jigéen moom la député bu góor bu Benno Bokk Yaakaar dóor, wallahi du mujj fenn. Maa ngi doon wax léegi ci li nga xamante ni moom mooy flagrant délit yi ci Assemblée nationale, su fekkee dañuy topp Massata ak Mamadou Niang. Mais wax naa Cheikh Seck sànq, mais keneen ki lu mu def moo gën a garaaw moom it, Matar Diop, député Matar Diop. Mais député Matar Diop fii la taxaw ne lan wax Antoine Diop ne ko xeebal lacrymogène yi, xeebal lii fii. Léegi ku fi dof doflu sax dañ lay jàpp, takk la ba nga dëgër ak buum ak chaîne. Wax Antoine Diome ne ko utal buum ak chaîne, ku fi dof doflu nga takk ko ba mu dëgër, yóbbu ko ci digg géej gi, tëmbal ko foofu, jën yi lekk ko. Mais loolu lan moo ko gën a grave? Loolu du appel au meurtre? Loolu appel au meurtre la. Yow ministre de l'intérieur bu yore police, yore ay armes yu bëree bëri, am doole, nga taxaw yow ne ko parce que yow yaay ministre de l'intérieur, am na ay sénégalais, sa moroomu sénégalais yoo xam ne ñu ngi ci benn dëkk boo xam ne c'est un pays de démocratie, ñooñu ànduñoo ak yow, nañ leen jàpp, takk leen ak ay chaîne ak ay buum, yóbbu leen ba ci digg géej ga, tëmbal leen foofu, jën yi lekk leen. Mais dans une république, dans un vrai état de droit, ban député moo am fit di taxaw di wax loolu? Ban député moo am fit taxaw ci Assemblée nationale française bi di fa wax loolu? Amérique, ban sénateur moo am fit taxaw ci Sénat ba di fa wax loolu noonu? Loolu Sénégal rek la am. Moo tax ñun Macky Sall daf ñuy fontoo, daf ñoo yàpp. Ñun lu ñu may Macky Sall dafa ëpp, parce que kii dafa ñu nawle, respecté wuñu, il ne nous respecte pas sincèrement. Lii dafa métti. Nekk président de la république, yow sax xaj sax wala sa muus bu porté nit plainte wala buñ ko defee dara sax mën nañ ci tëj nit. Tey jii xaju Macky Sall laa la wax, xajam bu nekk Mermoz wala benn muusam bu nekk ci palais ba wala Mermoz, bu la porté plainte laa la wax nii, dañ lay tëj ci kaso bi. Léegi ñu ànd ak Macky Sall ñu ngi def lu leen neex, kenn du leen def dara. Xoola Fadilou Keita, mu ngi nii ñu jàpp ko ci poste. Pendant ce temps Ahmed Suzanne Camara taxaw fii wax ne ñaar ñu disparaître, Didier Badji ak Fulbert Sambou, dañ leen a rey ndax rapport interne bi nga enquête interne bi nga xamante ni mooy bu gendarmerie bi tam senn dañ téye si Pape Alé Niang, dañoo am lien ak loolu, dañoo am rapport ak loolu, moo tax ñu jàpp leen rey leen. Bah Diakhaté seen dof boobu noonu, seen waaju tilim jooju di leen defal live di saaga Ousmane Sonko, am na benn compte bu mu yore boo xamante ni publier na fa ne ñu ngi remercier Moussa Fall ci dee gi nga xamante ni moom la Fulbert Sambou dee ak disparition wu Didier Badji, ne traître yu nekk ci gendarmerie ak armée bi di jox waa Pastef ay information, ñëpp di lañ leen traqué, jàpp leen, tëj leen ci kaso yi, ba pare remercier Moussa Fall. Ñooñu ñëpp kenn oowu leen. Léegi daal yow boo bokkee ci opposition bi, rawatina ak Pastef, ci lañ lay enal, boo yëngatoo ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi. Pour lan? Waa Pastef yëpp fu mu nekk nii presque ñëpp a ngi ci kaso bi, liveurs yeeg activistes yi ñëpp ñu ngi ci kaso bi ci ay liberté d'expression, wax sa xalaat, bëgg a museler ñëpp nag, kenn du wax, en complicité avec la justice, en complicité avec les policiers et les gendarmes. Pour lan? Ba kañ? Lii dafa métti quoi.
Yow Amy Ndiaye Gniby, mbéj bi mu am tey, bu ko doomi Ami Dieye amoon tey, ñu mbéj seen yaay, ñu nekk ak seen yaay ci biir kër ga di gis seen yaay, mais dañuy daw ba rëq. Seen yaay a ngi nii, deful waxul, ñu jàpp ko, jiñ ko force spéciale parce que Pastef la bokk, mook ay càmmeñam, ñoom Pape Mamadou Seck, Pape Ousmane Seck ak ñeneen ñu nekk foofu noonu, jàpp leen, tëj leen ci kaso bi, jiiñ leen ay force spéciale yoo xam ne ay fen la, dara du ci dëgg. Ba pare Amy Gniby mii, parce que Macky Sall la àndal, député Macky Sall la, ñu mbéj ko. Léegi nag ñu ne mbéj biñ ko mbéj, ay député yu nekk en pleine session dañ leen ciy jàpp di leen tëj kaso. Léegi Amy Gniby lu mu def bañ mbéj ko, lu tax yéen lijjantiwu leen loolu? Mais loolu dañ ko ci waroon a sanctionner moom, parce que yóbbuwuñ ko Assemblée nationale pour mu nekk fa di saaga nit ñi, di xas nit ñi. Ñu ngi toog dend ak Farba Ngom, Farba Ngom di leen influencer, di leen wax ne dem leen saaga, kuy wax dagg leen ko, saaga leen ko, attaqué leen ko. Moo Coura Macky, loolu rek lañ fa nekkee di saaga nit ñi. Mame Diarra Fam dooruñ ko woon foofu noonu Assemblée nationale. Est-ce que taxoon nañu jël député boobu noonu tëj ko kaso ku ko dooroon? Te Mame Diarra Fam jigéen la. Ñaata jigéen lañ jàpp fii, dóor leen, toroxal leen te mujjul fenn? Camara Women bu Buur News bi ak bu Dakar Actu bi, dóoruñ leen fi woon ay dóor yu métti, te ay policiers ñoo leen téye, duma leen duma yu métti. Ay policiers yi nga xamante ni ils sont censés les protéger, les sécuriser, jàpp leen, duma leen ay duma yu métti. Jigéen ñi àndoon ak Guy Marius Sagna di def manifestation, Antoine Diome joxewu fi woon ndigal ñu jàpp jigéen ñooñu, ay nervi yu nekk biir police encagoulé wu, téye leen ci fourgonnette police bi, dóor leen ba seen yaram yi deretal, ñu dem ba ci filao yu Géejawaay fu lëndëm, amul benn sécurité, sànni leen foofu. Ñoon duñu ay jigéen. Mariama Sagna bu bokk Pastef, ñu jàpp ko, violé ko, ray ko. Gendarmerie ba léegi mënuñoo fexe ba ubbi enquête, te dépose nañ plainte, mujjul fenn parce que Ousmane Sonko la àndal. Léegi daal jigéen bi nga xamante ni moom moo ànd ak Macky Sall moo gën léegi jigéen bi nga xamante ni moom si opposition bi la nekk moom. Amy Ndiaye Gniby, mbéj gi ñu mbéj Amy Ndiaye Gniby, loolu mën na tax tey ñu naan dañuy jàpp ay député quoi. Koo xam ne moo taxaw saaga Serigne Moustapha, Serigne jàmbur. Serigne Moustapha lan mooy yoonam ci Assemblée nationale? Koo xam ne nekkul député, nga taxaw di ko joxar bi, di ko attaquer, di ko xas parce que bëgg nga lu neex Macky Sall, te neex na Macky Sall. Bi nga ko defee, sa moroomu député yi, sa collègue yi nga xamante ni yéen a nekk Benno Bokk Yaakaar, ñu ngi jóg di la tàccu ci ay tooñ. Xamadi réew Amy Ndiaye Gniby ku xamadi la, ku réew la. Mais seen nguur gii nii, billaahi, bu ngeen jàppee ne violence moo tax ngeen fiy toog di jaay violence verbale ak violence physique moo tax ngeen jàpp ne di ngeen fi toog, Macky Sall toog fi am fi troisième mandat di fi éterniser wu, billaahi da ngeen di fen. Violence bi ngeen di oo nit ñi, bu leen ci nit ñi uyusee, ngeen xam ne nit ñi ñoo leen ko ëppale foofu. Yéen vous êtes minoritaire dans ce pays. Loolu da ngeen ko war a xam. Yéen Sénégalais yi dañ leen a vomir, wëccu leen, kenn bëggatu leen, parce que yéen a yore état, yore police, yore gendarmerie, jël ay juges corrompus di leen manipuler, jàpp ne ñooñu mën nañ leen a defal li ngeen bëgg ba ngeen mën a éterniser au pouvoir, di jàpp nit ñi, di tëj kaso, ay nit di disparaître. Billahi da ngeen di nax seen bopp, vous vous trompez. Li des ci peuple bi ñoo leen ëpp foofu, majorité bi faalewuñu leen, bëgguñu leen. Te bés boo fi forcé ne da nga fiy def troisième mandat, su boobaa lépp dina leer. Mais yéen yéenay ñan? Yéen vous vous prenez pour qui? Violent, violent boo xamante ni kenn mënu la wax ban façon violence la. Xamadi réew, réewaande goo xamante ni kenn mënu la wax ban façon réewaande la. Taxaw Assemblée nationale, dëkk ba nga jógee amul dara, amul tous ñibi, ah, ñu fal la, yóbbu la Assemblée nationale, nga war a dem régler seen ay problème, waxal leen fa seen ay problème. Ministre bu ñëw, su fekkee ministre boobu noonu domaine bu mu yore, sa waa dëkk am nañ soxla, am nañ ay jafe-jafe, nga taxaw wax ci, ñu xool na lañ koy saafara. Mais nga nekk fa dend ak Farba Ngom, ah, mu lay manipuler naan la demal saaga, demal xaste sëriñu jàmbur, ah, ay nit am ci moom yaakaar, nga jàpp ko di ko attaquer. Su fekkoon dafa nekk député, nekk ci assemblée bi sax mu tane, mais koo xam ne nekkul député, nekkul ci Assemblée nationale bi, parti bi nekkul sax coordinateur bi, lu dul président d'honneur parti bi la, nga koy attaqué naan ay ah sëriñ boobu noonu moo fi waxoon ne bu ñu jàppee Khalifa Sall dinañ ko jàppale te deful dara. Ah, ku fi respecté wul Macky Sall ak koo manti doon, boo nekkee ak sëriñ suñ yoon nekku ci ñun, ku respecté wul Macky Sall duñ la respecté. Est-ce que Macky Sall respecté na nit ñi moom?
Macky Sall tamit bu respecté wul nit ñi, kenn du ko respecté, parce que du Yàlla, du yonent bi. Fu mu toog, Sénégalais yi ñoo ko fa teg. Bu taxatoon ak Sénégalais yi, du mas a dégg monsieur le président. Mais yéen, yéen ay ñan? Yéen du ngeen tous. Respectez les Sénégalais, c'est mieux pour vous. Bew ngeen, seen arrogance gi, seen xamadi gi, seen reewaande gi ëpp na. Il faut respecter les Sénégalais. Gënu leen Sénégalais yi. Ni ngeen mel, Sénégalais yi moo tax, ñoo tax ngeen mel ko. Il faut respecter les Sénégalais. Lii kenn waru ko woon a nangu. Ay députés yu nekk en pleine session, parce que dañoo mbéj benn jigéen bu tudd Amy Gniby, tax ñu leen di arrêté, di leen yóbbu DIC, Division des investigations criminelles. Mel ni ñooñu ay criminels lañ, te ñooñu nekk ay élus du peuple, mérité beaucoup de respect, parce que peuple bi ñoo leen jël yóbbu leen Assemblée nationale, ñu am immunité parlementaire. Ñu naan ay flagrant délit. Lii mooy lan? Xanaa bu dee flagrant délit rek la, kon ñu jàpp député Cheikh Seck, pa bu ñàkk xorom, bu ñàkk fayda boobu nga xam ne wóoru ko sax ndax dina fekkee 2024, taxaw fii naan 2024 nous allons marcher sur vos cadavres. Beneen député bi, Matar Diop, taxaw fii ne nañ jël ay nit yeew leen ak ay buum ak ay chaîne, dem tëmbal leen ci biir géej gi. Loolu appel au meurtre la ak génocide. Yooyu yëpp mënoon lañ leen see jàpp. Loolu lu ko gën a nekk flagrant, loolu moo gën a garaaw mbéj nit laa la wax nii. Loolu moo gën a garaaw mbéj nit. Mbéj mooy lan? Ñu ñi Macky Sall jàpp tëj ci kaso bi, wax naa ko sànq, comme soxna Ami Dia ak ñeneen ak ñeneen, papaay jàmbur yu fa nekk, yaay jàmbur yu fa nekk, ñu tëj leen illégalement, arbitrairement. Ñooñu tey seen ay doom suñu amoon ñu mbéj leen, ñu toog seen kër nekk ak ñoom, duñ daw ba rëq. Mais Amy Ndiaye Gniby, cette dévergondée de merde là qui ne représente rien lu dul xamadi, arrogance, réewande, moo tax mu nekk foofu noonu, parce que Macky Sall mooy président, moo leen di protéger, moo leen di wax ne leen soyez violent pour ngeen mën a am li ngeen bëgg. Su fekkee da ngeen a jàpp ne violence moo leen di tax ngeen éterniser au pouvoir, vous vous trompez. Sénégalais yi nga xamante ni bëgguñ leen, faalewuñ leen, te ñoo leen ëpp fuuf, ñoo leen gën a violent fuuf fuuf, réew, xamadi, di manquer nit ñi de respect quoi. Lii gàcce la quoi ci démocratie sénégalaise bi. Ay députés yu nekk en pleine session, ñu leen di jàpp parce que dañ doon xeex ak benn jigéen. Est-ce que Amy Ndiaye Gniby bu jóg bu waxutoon sëñ Moustapha li mu ko wax, loolu dina fa am? Sëñ Moustapha, lan mooy yoonam ci Assemblée nationale? Noonu lañ fay def. Mooy paa bu ñàkk fay def ma doon wax sànq, Cheikh Seck, bi ñuy installé bureau Assemblée nationale le 12 septembre, mu nekk fa di wax ay waxu Adji Sarr ak ay Ousmane Sonko. Mag da ngay defar, wax luy defar. Ah, mais sa am na mag ñoo xamante ni billaahi baaxuñ ci réew, baaxuñ ci àll. Mag boo xamante ni yow booy dox sax mënoo dox bu baax, di taxaw fii di xëccoo ay nguur rek ay 2024, te yow wóoru la ndax di nga fekk 2024. Balaa 2024 di jot sax mën naa fekk nga dee. Ñi duñ ay nit. Billahi wallahi tallahi, Macky Sall dafa delloo Sénégal ginnaaw. Lii gàcce la. Man damay am gàcce sax pour nekk sénégalais quoi, parce que chaque jour ñun suñu xol dafay jeex, dañuy am gàcce, dañuy rus. Démocratie bi dafa reculer. Macky Sall dafa assassiner la démocratie sénégalaise. Ñi ma gën a mere mooy justice sénégalaise bi quoi. Justice boo xam ne yow pouvoiru boppam la, waroon na am indépendance, ay privilège ak ay avantages tax ngeen jël justice, loi yi ak droit yi sànni fële pour faire plaisir à une personne qui s'appelle Macky Sall. Macky Sall mooy kan? Loolu laay laajte quoi, ndax Macky Sall Yàlla la wala yonent? Mooy kan ba jaral leen yéen ngeen di yàq réew mi, di jàpp nit ñi, di leen tëj kaso arbitrairement? Pour lan? Non, sama xol bi jeex na quoi, wallahi manuma sax continuer. Ñii kenn waru leen a tëj kaso, kenn waru leen tëj kaso. Opposition bi dañoo war a xeex. Dafa jot